Bul xeex ak borom paanu tiir. Est-ce que violence bi ñuy gis ci biir stade des jours combat yu mag yi ak après combat yu mag yi, est-ce que dooreewul ci face à face yi? Est-ce que nekkul dëggantaan njaay le problème de la lutte, la violence, ci face à face yi lay juddoo?
Waaw, loolu moom dañ koy condamner fermement, parce que comme ni nga wax rek, violence moom verbal lay njëkkee balaa physique di ñëw. Xam nga, ba tax na tamit nu ñuy def ay signature, mën nga soow xumbal def yëpp, mais pas mu bañ a déborder. Xam nga, parce que comme li nga wax, am na yi nga xam ne dañuy exciter nit ñi, maanaam ci violence, muy ñuy génne violence verbale, di ko wax ay yenn wax yi nga xam ne wax yu dépassé la. Loolu dañuy wax mbëri rek ñu xoolaat ci seen bopp bu baax a baax, parce que tamit li may wax, li nga nekk yow dañ ci war a nekk ambassadeur, nekk ci royuwaay. Kon am na yenn wax yi nga xam ni warul jóge ci ku ñuy wax leader la, champion la. Champion du dem bëri daan rek dem ñibbi, mais champion la ci doxin, ci waxin, ci lépp lu muy def. Ba tax na yooyu tamit dañ koy gën a moytu ci face to face yi, parce que mooy indi excité nit ñi, xam nga, nekk grand place yi saagante wala dem làmb ja, xam nga, saagante ba ay yenn yi am fa.
Dañuy indaale mer bi. Yaa ngi léegi ñu ngi wax ñu ni dañoo jël juróom-ñeenti mesure. Mesures yooyu bu ci nekk dañu ko jël pour soppi yëf yi, mais dafa am benn boo xam ne dañu ko wax te dama bëgg ñu dooree si loolu. Mooy ñu ni léegi mbër mi su ñëwee ci làmba ji, amatul droit jël ay cumukaayam ci otoom jubal ci géew bi. Te loolu taarixu làmb la. Champion bi nga nekk, roi des arènes bi nga nekk, bu ñu dina loolu ci làmb, est-ce que yow boo ñëwee ci làmb di nga yëg ni yaa ngi ci arène bi?
Waaw, li may wax rek, gis nga, jiite nit taxul nga gën leen wala nga mën leen. Tey dafa am ministre des sports bu yor CNG, ñun nekk suñu interlocuteur ak ñoom. Tey li may wax rek, lépp luñ ciy def war nañu concerté wu. Warul nekk li nga xam ne rek dañuy xëy suba ñu jël nañ ndogal bi wala jël nañ ndogal bale.
Mesures yi yéen kenn waxtaanu si ak yéen?
Non, maag ñëpp ñoo ci yem, te loolu moom du yoon. Loolu moom dañ koy condamné ferme.
Kon bu ngeen dajee
Malal, nga may ma, man Modou, li ma la bëgg laaj mooy ci mesure yi laay nekk ba tey, 18h30 pour ñu ne combat bu mag bi ngeen sëgg bëre, est-ce que loolu c'est faisable? Yow mi nga xam te ni yàgg nga ci arène bi, yàgg nañ jàpp nag ay heure, wax 19h, wax ba limité, mais 18h30 ci mesure bi, est-ce que loolu c'est faisable?
Man moom bu dee man kese, làmb 5 heures sax mën nañ ko kii. Daanaka damay dugg ci làmb fecc rek, man damay xaar làmb, parce que am na yoo xam ne comme nekkatuma ci. Bu dee man kese mooy loolu. Te tamit combat yu mag yi sax c'est possible, mais comme ni ma wax, lépp dafa war a dooree ci waxtaan. Ñëw ñun lii la ñu bëgg, promoteur nii la ñu mën, ñu xool nu ñu waxtaanee ba juboo, teg heure bi nga xam ni buy arrangé ñëpp la. Te yooyu ci lamb yu mag pour man garaawul, mais lamb bu ndaw loolu maanaam danger la ci. Parce que tey promoteur bi ñu ci bari ñuy ñëw seetaan si lamb ji, ñu dem liggéey ba pare la. Xam nga, tey bu dee dimanche, tey nit ñi xew-xew yi ñu ngi dem ngénte, ñi takk, ñi ceet, feneen ak feneen, soog a ñëw dem làmb ja. Tey bu dee mbër bu mag, combat yu mag, gars yi mën nañ teel a dem làmb ja ay 13 heures, ay midi yooyu noonu.